Waa ji dafa sëy ak ndaw si ba am ak moom ñaari doom. Ci noonu la ko abandonné, dem takk xale bu jigéen bu rafet, commencé di dund ak moom, daa di abandonné soxnaam see, bàyyi ko muy dund lu metti, di dund coono yoo xamee ni foo ko natt weesu na ko. Ay doomam toll nañ ci jàng, waaye mënuñu amal dara seen bopp, mënuñu lekk ba suur, mënuñu tëdd fu normal, te saa su ne ñu ngay dund ay coono. Waa ji dugg ndaandaat ànd ak soxnaam di dund dund gu neex ku bakkene lool, bàyyi jabaram jële muy souffrir ak i njabootam, mu abandonné leen saa su ne muy mel ni ku leen di kokkali, di dund dundam gu béggandi lool, di ànd ak jabaram di dem ak a ñëw. Yor na ko, mën na ko, waaye lijjantiwul njabootam, da leen a bàyyi, abandonné leen comme ni nga xamee ni noonu la abandonné seen waajur. Waa ji ci noonu la xëyee bés génne leen, jabar ji di taxawaalu ak ay doomam ci mbedd bi, amuñu fuñ dëkk, di dund dund gu metti lool, te boobu ñu ngi nekk ci jamonoy nawet. Yow miy déglu histoire bi te abonné ko, maa ngi lay ñaan nga abonné te like vidéo bi, ndax boo koy def gina am solo lool te gina tax vidéo bi sori ba ñu baree bari daal di ci jot. Histoire bi mu ngi dox ci diggante Baara ak Koddu. Baara ak Koddu dañ doon sëy di dund dund gu neex, doon sëy sëy boo xamee ni daal képp ku leen gis day kontaan ci ñoom. Ñu bëggante woon lool, ndax dañoo yàgg ànd depuis biñ nekkee woon xale. Ci noonu lañ bëggante ba daal di sëy. Ñu dem ba Yàlla def ñu daal di am ñaari doom. Ci noonu lañ woyalee seen dund, di dund dund gu neex ba képp ku leen gis daal da nga leen di naw, fonk leen ndax ànd gi nga xamee ni moom la ñuy ànd. Koddu nekk jigéen ju jàmbaare lool, takkoon diggam di liggéey, saa su ne ma ngay liggéey, bàyyiwul dara, lépp loo xamee ni jàpp na ni liggéey la bu am solo, ma ngi ca nekk di waar comme nam ko waree. Jëkkëram bii di Baara moom it desul ginnaaw, liggéeykat la, ña ngay ànd di liggéey, yokkante doole. Koddu nekk jigéen ju jàmbaare lool, takk ndigam di liggéey. Boobu Baara wërsëgam bariwul, waaye boobu Koddu ma nga takk ndigam, fas jomam bu baax. Moom ak Baara ñu ànd di yokkante doole. Ci noonu la fexe moo Baara ñu jënd benn terrain ci fu xaw a sori tuuti. Ci noonu la ñuy jéemee di takkale ba keroog seen kër daal di noppi, ñu daal di cay tuxu, nekk ca di dund dund gu bakkene lool, ndax ñoom ñaar dañoo yàgg ànd, bëggante ba ku ci nekk fonk nga sa moroom. Ci noonu lañ dalloo kër ga, commencé nag di fa dund, ñu commencé di dund seen jàmm gu mat sëkk. Ci noonu daal lañuy wayalee seen dund. Bis ci la jot Baara ni Koddu: "Dama bëgg a takk ñaareel, ndax gis naa ni daal lépp lu war ci sunu diggante mu ngi am, waaye góor mënta ñàkk takk ñaareel. Ñaareel daal dafa nekk ci sama xel, te bu ma sañoon daal daal di takk ñaareel." Koddu moom it jëlewu ko dara, ndax gis na ni Baara fonk na ko, teg na ko palaasam. Ci noonu la waxtaanee ak Baara, daal di ko xamal ni ko: "Baara, Baara, li nga ma wax de amul benn jafe-jafe. Yow góor nga te am nga droit am ñeenti jabar. Loolu daal amul benn jafe-jafe, ndax fépp foo ma war a teg daal di nga ma fay teg." Baara ci noonu la waxtaanee moom ni ko: "Góor moo mënta ñàkk a takk ñaareel rek, te bugguma di dugg ci loo may xeebe. Man ak yow sunu diggante dafa yàgg, te fonk nga ma, lépp lu war ci man def nga ko, waaye lii dafa doon loo xamee ni mënta ñàkk." Ci noonu lañ waxtaanee ba déggoo. Koddu amu ci benn jafe-jafe, daa di sawar ngir mu daa di fas ñaareel. Ci noonu la Baara daa di takkee ñaareel, indi ko ci kër gi. Ñaareel bi tàmbali di daagu, kër gi nag commencé di soppi beneen xaytu xarkanam, ndax ñaareel daa dinay am ci kër gi. Bi nga xamee ni ñaareel bi daa dinay nekk ci kër gi ba mu am 3 weer, kër gi nag commencé di doy waar, ndax Baara xar kanamam tàmbali na di soppiku. Dafa mel ni fii mu toll dafa tàmbali di jéng, commencé di wane melokaan boo xamee ni kenn xamewu ko ko woon. Baara fii mu toll dafa commencé di naqari deret, tàmbali di duma ay doomam te daawu leen duma. Kenn day yuuxu sax wala nga wax wax bu foor, mu xëcc la daal di lay dóor mbéj moo xamee ni mag sax àttanu ko, waxuma laa gone. Baara tàmbali nag di dund ak xale yi lu tàng jër ci kër gi, ndax fii mu toll kenn comprendreul, waaye Baara daal mu ngi ànd ak naqari deret bu jéggi dayoo. Baara ci la commencé, bu ñaareel bi ayee mu yëkkati lu takku daal di ko koy jox, waaye bu Koddu ayee mu yëkkati lu néew daal di ko koy jox. Koddu mu leer ko ni lii bu ci tegul dara mënu cee def dara, lii daal faaw mu yokk ci dara.
Su ko defee mu mën a togg nit ñi lekk, lu ko mooy kër gi duñ lekk lu baax. Koddu commencé gis ni Baara mi soppiku na, mu ngi commencé di am changement bu baree bari. Ci noonu la tàmbalee di muñ te xam ni kër gi soppiku na, te nii mu ko gisee daal bu jëmee kanam dina doon lu metti lool ci ñoom. Ci noonu la Baara commencé, bu Koddu toggee mu ni ko li nga togg neexul, commencé di sikkal ay toggam, saa su ne ma ngay dal ci kawam. Bu ayee ci moom sax day bàyyi ba Koddu daal di nelaw, mu daal di soog a ñëw tëdd si. Moom daal saa su ne ma ngay xool lu nakari Koddu mu koy def, tàmbali di ko bunduxataal ci kër gi, di ko def yu sew. Koddu di muñ, boolewul dara ki wax, di sëy sëyam comme na mu waree. Waaye Baara soppiku na, commencé na di wane xayetu xar kanam boo xamee ni kenn comprendrewul nan la demee. Baara ci noonu la jekkee, guddi day jot sax mu daal di war a tëddi, mu fexe ba daal di xulo Koddu, daal di dem fanaani ci saal bi, tàmbali nag di ko cokkaas ay cokkaas yu sew. Saa yu guddi jotee daal dina fexe ba am ak moom jafe-jafe, su ko defee mu bàyyi ko ca néeg ba dem fanaan ci saal bi. Koddu di dund dund gu metti lool, di souffrir. Baara daal lijjantiwu ko, saa su ne xoolatul lu ko neex, xoolatul lu ko naqari, mu ngi koy teg yu méttee métti. Saa su ne daal dina fexe ba créer histoire bu tàgg jër, daa di fay jaare daal di gédd néeg bi ngir mën a fanaan ci saal bi. Baara ci noonu lay àndeek ñaareel bi du dund dund gu neex. Saa su ne bu fa ayee, Koddu day gis ni néeg ba neex na lool, seen ambiance day jëm ca kaw, ñu koy dégg mu foor lool. Baara di dund dund gu bakkene. Saa yu ñaareel bi ayee day togg ay ginaar yu bakkene lool, ndawal lu neex loo xamee ni, waaye ñoom lañ cey ñam du bari, dañ leen di beral seenub lekk, daanaka sax duñ ñam ca ndawal la. Te Baara lijjantiwul loolu. Baara daal ma nga ànd ak ñaareelam di dund dund gu bakkene lool, lijjanteetul aawam, xoolatul sax ba xam mu ngi dund lu neex wala déet, waaye ma nga ànd ak ñaareelam di ko teg ay naqar, di ko saboote ak di ko kokkali saa su ne. Bis dafa am ñaareel bi daal di ñëw cokkaas Koddu, fexe ba xuloog moom, daal di koy attaqué histoire bu rëy. Koddu nag ci noonu la pare woon pour defanteeg moom. Xale bu jigéen bi nag bënn ay bëtam, tàmbale di jooy, di jooy jooy yu méttee métti, ba Baara ci noonu la ñëwee, ci la ko xamalee ni ko Koddu daf ma jàpp, daf ma dóor ba muy bëgg a dee, xaw na ma rey. Bu ma dawutoon dugg ci néeg bi dina ma def lu méttee métti, te Koddu mi daa bari doole, def na ma lu méttee métti. Baara ci noonu la demee ci Koddu, daal di koy xas, yàq ko lu mel ni xeme, yàq ko loo xamee ni daal mësu koo dégg. Ci la ko xamalee nag ni ko yow xamoo sa bopp, yow ko ñàkk jom nga, lan moo tax ngay jàpp sama jabar ji di ko duma? Yow xamoo ni kër gi meuble rek nga fi, ni ma la def dundeewal noonu ci kër gi. Lenn rek laa la bëgg a xamal, kër gi mënatuñ fee nekk, segam yow abandonné naa la, bàyyi la, sikkatuma ak yow dara, ci saal bi lay fanaan saa yoo ayee, waaye yow loolu safu la, kon kër gi danga koy génn, segam dof buy dóore nga, léegi dangaa yore sa kàttan, te saa su ne mën ngaa wane sa doole, te sama jabar ji xale bu ndaw la, bu ma la génnewul kër gi gi nga ko yàq. Koddu ni ko kër gi de mënuma kaa génn, ndax kër gi man ak yow ñoo ko bokk. Kër gi daal man ak yow ñoo ko bokk, dangaa def sa xaalis ma def sama xaalis, kon kër gi daal mënuma kaa génn, faaw ma toog ci kër gi di woyal sama dund comme ni ma ko bëggee. Ba la neexee nag ayal fu la neex, waaye kër gi man ak yow ñoo tabax kër gi ba mu noppi, du ma génn fenn laa demul. Bi mu xamee ne nag loolu nooyul, ndax li ko Koddu wax dëgg la, ci noonu la bàyyee mu sedd tem dem yoonam. Waaye bi nga xamee ne loolu weesu na, dafa dem fexe ba soppi kayit yi def ko ci turam ba Koddu dootu ci amati accès. Ci noonu la delsiwaatee fexe ba attaqué Koddu histoire, génne ko kër gi, wan ko kayit yi. Koddu mu leer ko ni kayit yi amatu ci accès. Ci noonu la génnee Koddu kër gi. Koddu commencé di sonn ci mbedd bi. Koddu nag tàmbali di dund dund gu taratar, ndax fii mu tollu jëkkër ji daa dina koy génne kër gi, moo tax mu ngi commencé di souffrir ndax xamul fan la war a jëm. Koddu sonn lool ak njabootam, ndax li nga xamee ni moom la dund ak Baara metti na lool. Baara xoolul fi njaar ba fi ñu toll, waaye toroxal na ko ba ci ko ndar kàmm, sànni na ko ak ay bagaasam. Moo tax fii mu toll jommi na, jaaxle na, te jamono ji ñu ngi nekk ci nawet, nan lay def ak njabootam? Ana fan lay fanaan? Ana nan lay dundee ci guddi yu metti yi mu dara jàkkaar lool?
Koddu tàmbalee di dund lu méttee métti, ndax xam na ni lii mu ndara dund ndarta yomb. Baara ñaareelam bi ci la kontaanee ci moom lool, kontaan lool, daa di commencé nag di bégal Baara, ndax gis na ni lii Baara def neex na ko. Baara daa di nay génne aawam bi, dàq ko, génne ko kër gi. Fii mu toll ñoom ñaar dañuy des ci kër gi di gundaandaat, lu ko neex mu def. Ñu war a dund ci kër gi dund gu neex lool. Moo tax ñaareel ba bég na, ndax gis na ni aawo bi daal dina koy sori te kenn dootu ko yàqal ci fii mu toll. Koddu ci noonu la ñibbee seen kër famille, waaye bi nga xamee ni dem na ba seen kër famille, mu gis ni kër gi daal mënu fee nekk, kër gi xaju fa moom ak i njabootam, te kër gi kër gu mag la, dafa fees. Ci noonu la xamee ni fii mënu fee nekk, ci la fexee daal ba ut ab pakoosam bu mu nekk ngir mën fa di nekk ak njabootam, ndax lii muy ndara dund seen kër dafa ndara metti, ndax kër gu mag la te dafa yore njaboot gu sew. Ci noonu la utee fu mu dëkk. Léeg-léeg mu dem seen kër daal di fa yendu, waaye ngorom ak jomam mayu ko saa su ne mu fay dem di fa lekkee, ndax gis na ni dafa am ay doom te bëggul ñu koy xamal saa su ne. Ci noonu lay woyalee di dund, ay doomam war a jàng, waaye seen dara beggindiwul, gisuñu seen baay ngir mu toppatoo leen, te fii ñu dëkk sax normalul, ci paquus la boo xamee ni daal buy taw sax day senn, ñuy dund dund gu metti lool. Saa yuy taw mbir mi di metti ci côtéem, te ay doomam dañuy xëy sax duñu yor luñ lekk, wala sax buñ amee mburu duñ am luñ ci diw. Ci noonu lañuy demee di sonn te di sol ay col ko yoo xamee ni rafetul. Élèves yi nekk ci classe bi ñoom ñoo ci gën a ñaaw ay yére. Ci boobu la jamono Baara ma ngay dund moom lu neex, ànd ak ñaareelam, lépp lu mu bëgg mu daal di koy defal, di ko teral, di ko defal lu ne saa su ne. Ñaareel bi fii mu toll moom ma ngay dund dund gu bakkene lool. Baara ma ngi koy toppatoo, di ko defal lépp. Moo tax ñaareel ba daal ma ngay dund dund gu neex. Ñaareel bi bis dafa am mu daal di xamal Baara ni ko dafa am pere bu ma bëgg a def, te dama bëgg a ubbi ay bitik, ndax gis naa ni yow mii yor nga xaalis te sa kër gi mën naa koo garanti. Dama bëggoon nga garanti ma ngir ñu lebal ma xaalis bu takku, su ko defee ma daal di koy financer ngir mën a tàmbali sama liggéey. Baara ni ko loolu du problème, loolu sax mënoon nga koo jël te doo ma tàggu. Lépp loo pare pour garanti, pare naa pour garanti la. Yow daal bëggal rek ma daal di koy def, loo bëgg pare naa pour def ko. Baara ci noonu la àndeek soxnaam si ngir fas yéene koo defal lim bëgg, ndax gis na ni fii mu toll bëgg naa liggéey te faaw mu jàppale ko ba lépp li nga xamee ni bëgg na ko ci ay business am mu daal di koy mën a am. Baara ci noonu la commencé lijjanti lépp lu mu waroon a lijjanti, toppatoo ay kayit, def lépp lu mu ci waroon a def. Baara nag ci noonu la signalee jabar ji ngir mën koo garanti. Jabar ji kontaan lool, xolam daa di sedd, ndax boobu la jamono Baara daa di na koy garanti ba fii mu toll lépp lu mu bëgg gina ko am. Kayitu kër geeg lépp mu ngi ci loxoom, lépp loo xamee ni am amu Baara la, fii mu toll daa dina koy ngëp. Fii lañuy yemale partie 1 bi, di leen jox dig daje ci partie 2 bi ci lu yàggul dara, incha Allah.